Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.
Suma xarit bi. Sant sëriñ bi bu baax.
Coow li bëri woon na, wax ci bëri woon na, le 6 tey la, tey ñu gis li xew tey.
Waaw, mais noonu la demee. Gis nga, ginnaaw bu ñu santee adduna bi yëpp, ñu ngi leen di sant. Parce que lii rek lañ bëggoon, ñu ne ñu nekk ay ndaw. Boo gisee tey dama jooy. Te du ndam li du dara, ndam li neex na trop. Mais ñun ñoo ko mën a am. Ñun ay nit lañ te ay taalibe lañ, ñun mën nañ am lu raw loolu. Mais li ma jooyloo mooy dama xam ne tey rek suñu àdduna li si des lépp dafa bari, mais naroon na naqari ba abadan. Bi Siteu di bëre, barke Seexul Xadim, sama xel mi li si nekk maa ngi naan tey bu ñu amul ndam, man fan laa maa ngi xalaat yan dëkk laa war a dem. Seexul Xadim xam na loolu, bi ñuy bëre loolu rek a nekk sama xel. Kii bu daanul tey, man fan laa jëm? Man maa naroon a gën a sonn si life bi.
Mais sa complice ak Siteu lan la?
Parce que loolu famille la. Siteu ñoo yarandoo. Siteu maa ngi moom ñoo bokkoon atelier ñaw 10 ans. Boo demee kër ñoom Siteu ne indi leen ma xaritu Siteu bu njëkk a xam yaayu Siteu naa man la ñuy woo. Loolu suñu borom moo ko dogal. Tëggkat jot na feeg lu ne mbër. Du am sax coow, mais dégg nga ko fa mu taxawee. Pourtant dane bu Jili Mbàkke moom ma bu ñëwul du ma bëre. Mais nit ñi dégguñu ko sax. Siteu Papa Sow la doon signatural. Mais nañu bàyyi di afficher mbaax di dawal leneen. Voilà, ñun dañu nekk ay xale yoo xam ne lu ñuy fay daf dañ ko mérito. Bu ñu ñëwee dañuy indi lu neex. Suñuy supporter dañuy ñëw. Ku ne xam ne Siteu musul bëre ñu daan koog mu daan stade bi naqari. Day neex. Kon ngalawaay sénégalais yi nañuy fàttaliku ñenn ñi sax majeure partie bi. Billahi tey Siteu daan na Papa Sow, dinaa mën a wax man dama tax xamal tax ma xam ne Papa Sow daan Siteu. Dama taxaw ne Papa Sow bu nekkee maa ko tooñ, yàlla na daan Siteu. Man c'est sûr que Papa Sow moo ma tooñ te xam na ne moo ma tooñ te wallaahi baal naa ko si xol bu seddu guy. Tey laa doon xaar su ma bu daanoon Siteu rek ma xam ne maa ko tooñ. Mais fii lañ taxaw daaw di tëgg, sama yoon neewul si feneen, fii rek laa nekk samay biir sabar. Xoolal sama fii ba léegi reesul. Papa Sow moo ma dóor fii, barki Seexul Xaddim. Xëy na dóor nañ ko sabar mu dagg, deret ji bari, mais fii dafa nooy. Man Papa Sow xoola, xam nga dagg-dagg bi wér na sama fii, xam nga bokkut ak fii. Barki Seydouna Mohamed. Mais dama taxaw ne kii bu Siteu yoree beeke sax du ko daan. Xanaa ma bañ a ñëw si stade bi, mais bu ma ñëwee man jàkkaarloog Papa Sow ak te teg yàlla suñu diggante ba pare mu tooñ ma ba pare ma tourné ñëw CNG fii baalu ñëpp ne ma yaay baalu.
Mais xeetu bëre bi nga xam tamit bëri na ko tey ba am ci ndam.
Mais gi bëre bi dinaa si ñëw, xoolal ñëpp dañ ma wax loo waxuma parce que boobu am na fu ma toll. Mais lii nii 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 yow laa koy wax nga téye ko. Dama ne la Papa Sow dafa ma tooñ ba ma xam ne dafa ma tooñ, mooy xool si internet bi di gis ñu may saaga te man musuma nekk si lenn lu ma sax lu ma nit di loo xam ne damay dépassé. Bu lii jeexee du ma siggi xool nit, man du ma sax géwél, géwél laa, mais du ma sax ñemewu ma sax bët, barki Seexul Xadim. Moo tax amaana sax ñuy forcé di demee nu ne ndax moom daf ñu doyloo. Mais nit ñi nañuy bàyyi xel. Imagine tey yàlla tere bu leneen amoon, man fa laa jëm. Yee, mais xam naa ne bu Siteu indee beeke si stade bi Papa Sow du ko daan. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag, suñu grand la. Papa Sow ba mu dalee tax ngemb ba léegi, barki Seexul Xaddim, tey rek laa ko faralul. Ku mu mës a bëreel moom laa faral. Billaahi.
Mi ngi taxaw fële di la tàllal loxo.
Parce que dama ne ko Papa Sow ñëw naa. Xëy na moom boobu sax dégguma ndax CNG dama ñëw, Père Birane ma Papa Sow woo na la, woo na ko ay yoon di ma ñaanal. Moo tax ma xamal ko ne comme mi ngi ma doon ñaanal, Papa ñëw naa. Voilà, lamb la tey, lamb ju métti lañ doon bëree.
Mais xeetu jële bi tey bett na loola, bettu la?
Bettuma. Seetaanal open press bi, samay interview, dama taxaw ne si kàttanu yàlla, yàlla na Siteu bëreeg Papa Sow, yàlla bu ñu xeex. Te Siteu daf ma defal loolu ndax bañ ne suuru open press bi ñoo ànd jóge Jenwaar. Man nee naa la tasewuma ak sama mbër ay répétition ak ay lamb. Man sama mbër buy lamb ba mu des benn nit mu dem fa mu yaakaar, maak moom ñoo fay ne ak mbër yi mu yaakaar, man rek maa fay toll nii, ñi si des ñëpp ay borom doole la ñuy doon. Kon kooku am na lu ñuy dund. Ñuy sant jàmm gën gi yëpp di wax benn affaire ak lu làmb, ak lu làmb. Nañ fàttaliku suñu xarit Jibi Ama, si làmb la nekkoon di si dox. Yaa may dégg, mi ngi tëdd ngir jëmmi Serigne Saliou. Nañ ko fàttaliku, nañ ko fàttaliku ak lu làmb yëpp ñu dajaloo, promoteur yeeg mbër yëpp ñu dajale ay millions yu bari faj ko. Barke Sëñ Touba, loolu moom lu ndam li neex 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 du ma ko fàtte ndax dama ko bàyyi sama xel.
Mais xeetu tuus bi nga bëreeg moom tey, tuus bi nga ko tegal tey lan la?
Yaa ñuy moom laa daf Papa Sow di neex neex lu di kontaan, ma indi ndigal seex ndigal si ta xabtalu fekk ko fa duma ko daan.
Léegi fan la jëm? Léegi fan la jëm? Coow li bari na.
Non, fi ñu jëm mooy jàmm gën.
Damaa sonn, xaaral ma ma dal. Image dafa garaaw, damaa sonn. Damaa sonn. Kontaan rek. Damaa sonn. Damaa sonn. Barakat la.
Xeetu bëre bi.
Barakat la.
Ñu bëri yaakaar du am ndam ci Papa.
Non, barakat la. Siteu bëreegul. Mbooloo duñ topp ku mënta bëre. Te dama koo sas.
Dama ko ne boo mënta daan bàyyil bëre.
Maa ngi lay fay, Thier.
Tey noo gisee tey combat bi tey?
Waaw, ni ma gisee, bëri nañ combat bu rëy, mais tout le temps lamb, mbër mu mag boo gis ci lamb, mbër mu ndaw moo ko fiy jëlee. Parce que tey ñoom seeni âge, boo xoolee différence bi bari na. Parce que Papa Sow, mbër mu mas a àgg fii, lamb ji jeex. Mais tey Siteu dafa andi expérience, andi mature, comme commencé wane ni mi ngi màgg ci lamb. Tey nag dama lay combat bi nga xam ne tey ku ko tëgg Dakar Arena mu fees dell, mooy diggante Siteu Ama Baldé.
Ama Baldé.
Ku ko tëgg toj Sénégal.
Mais xeetu bëre bi mu bëree moom.
Waaw, bëre bu rëy la bëre. Day wane ni def na mbapat, day wane ni bërekat la, parce que bi ko Papa Sow jëlee dafa arrière tey ci ginnaaw, wàcc busulu ko xaatar bi ko ànd ak moom ba mu jëlu ci ginnaawam. Wane na ni tey c'est un grand champion. Papa Sow, il n'est pas démérité, champion la. Âge bi mu am ba pare, liggéey bi mu liggéey moom it, lamb amee na ko njukkal. Na amaat beneen combat moom it, Yàlla defal ko ci ndam. Siteu amaat beneen combat aussi, que le maire gagne, Yàlla defal leen jàmm. Mais daal tey lamb moo gagné.
Merci beaucoup.
Aussi feneen fi may jeexale mooy lu toll ne Sénégal ñu moom RTS tey war nañ ko mën a def en direct, àdduna bi yëpp di ko seetaan. Tey xool ni lamb ji mel, gisoo fi benn sponsor, mooy wane que ne état bi fi ne tey dese nañoo bëgg lamb.
Fekk naa la Dionewar, am na loo ma waxoon.
Thier.
Fekk naa la 2STV, am na loo ma waxoon.
Thier, amay problème bi du ma tontu. Gis nga nit jaam Yàlla xool jaam Yàlla xolam la koy fay. Surtout man dama xam ay coono yu métti yu mu daj ci làmb ji. Sama jabar fii laa ko bàyyi 2 mois ak samay doom, man moom ñu ànd nekk ci àll bi depuis 2 mois et demi. Barki Alxuraan, 2 mois yi da nga doon contact toxo Abdou ni yaayam 5 heures du matin la ñuy yee, ñuy contact barki grand bége, ñuy contact barki Alxuraan ba 9 heures ci suba. Ñu ne ñoom Omar Diallo, ñuy sant waa ñoo joor gépp, Sio Falia, Thialane, Basul, Bassar, ilu ndox même, ñu ngi sant ñëpp. Ma ñaanal suma xarit Omar Kane Reug Reug, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam si combat bi mu jub si. Di ñaanal Mama Lamine, képp ku am combat bas de ñun ay bàcc mbay ñëpp ñu ngi leen ñaanal ndam.
Mais xeetu bëre bi Siteu bëre tey moo jaaxal nañu.
Barke maam Serap Fall, bettu ma. Ci Siteu man damay bëre moom la Papa Sow maa ko gën a gaaw, maa ko ëpp doole, maa gën a dis. Papa Sow yaram mi doole bi laa doon ndax ñun ñoo àndal.
Bëgg naa si yow.
Jàmm si yow, Thier.
Foo toll yow?
Man maa ngi pare naa comme dab rek di déglu mbañu ma kenn, voilà.
Ah mais kontaan rek.
Ndam li.
Xale ak mag la. Ndax xale moo am licence.
Xeetu bëre bi, xeetu bëre bi.
Gars yi mënatuñu xam bëre li si kanam raw li bët. Waaw.
Li bëre woon.
Waaw, foofu mu bëre ndax lamb xale la. Waaw, dafa yoon.
Maa ngi nii, barke Serigne Saliou Mbacké, tarkindaa bu mag bi. Serigne Touba rek, Bamba Serap Fall, barke alxuraanu karim. Champion la, day ñëw.
Ci mu xay baa ngi nii borom Dionewar.
Non, xanaa man fii ni ma fi benn mbër mu musa daan. Billahi wallahi tallahi. Fii mosuma fi jox daanu. Li ma lay wax. Fii mosuma fi indi mbër daanu. Billahi wallahi tallahi. Sax indi naa ko mu toog fii daan. Mama Lamine indi naa ko.
Xeetu bëre, xeetu bëre bi.
Ah.
Xeetu bëre bi.
Mais mu nag mais Siteu. Siteu la waruloo egg si fii.
Si combat caat bi, combat caat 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 bay Bambara.
Caat Bay Bambara mu ngi Amérique. Sama xarit. Caat mu ngi Amérique, maa koy ziare. May na ma turandoor, may naa ko turandoor.
Jaajëf.
Maa koy yóbbu di yóbbu si.
Maam Thierno di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, tey wax alhamdulilahi rabil alamin.
Tey looy wax?
Sant Yàlla lu bëree bëri, tey sant ñi nga xamante ne ni ñoom lañ bokkaloon bés bi, ndax bés bi li may wax rëy na, yaatu na, mais àddina jàppale nañ ñu ci, yenuloo ñu ko ba mu woyof ci ñun. Kon tey jii ndam lii ñu am bokk nañ ko waak àdduna yëpp, ñu ngi ciy sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ndax tey lii bett na la en tant que président écurie?
Non, bettuma woon ci façon ci ne danañ am ndam ci Papa Sow, bettuma woon. Mais façon jël bii nag moom yaakaaroon naa ne nag moom duñu egsi ci jël bi nag, ndax man foogoon naa ne ci ay 4 appuis ak ay nangam nangam la ñu amee. Mais nag jël bu nga xamante ne nii tey jii boo demee top 5 mën na faa yàgg, fooguñu woon ne dina am tey. Oui.
Tey Siteu, tey noo ko gisee tey ñëw bi mu ñëw, xam ne ànd ak dal, ànd ak tey, ku xam Siteu xamoon ko ci yëngal ambiance gu bëree bëri, mais tey mu réservé lu bëree bëree bëri.
Mais xam nga loolu moom mooy li ko war ci làmb. Koo xamante ne nii yow boo jógee àddina si yëpp jóg, est-ce que yow warati nga def yore ju koy xale? Te boo xoolee ñi nekk ci ginnaawam tamit nag màgg nañ, moom tamit màggaat na moom tamit, te nii rek la war a def, parce que suñu dernière réunion dañ ne combat bi ñuy ñëw ñëkkoon a ñëw, calme bi amoon na, mais luñ ci amoon tey jii nañ ko yokk. Te yéen ñi seetaan yëpp xam ngeen ne tey jii loolu moo gën a yokk. Ku ko xool xam ne tey jii tamit aussi bëre na consigne bu nga xamante ne nii amoon nañ quatre points yoo xamante ne ñun moom lañ jëloon, bu lii jëlul, bu lii jëlul, ba lay jëlul, ba tey jii gis nga ko tey jii fi ko Yàlla indi daal, sant bu baax.
Fan la jëm?
Fan la jëm? Xanaa ci ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ca kaw.
Kan ak kan?
Ñun tuddee ñu ne ci kaw, ñun duñ tudd kenn, parce que ñun dañoo nekk ci ñu nga xamante ni dañuy taamu, mais ñi nekk ci kaw te nekk xale, ñun ñoom lañ gën a bëgg su fekkee am nañ ndam.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.